Jëriñ nag.
Amin, amin. Ñaareel bi ñuy aborder, benn tiis la bu fi amoon, boo xam ne mu ngi daloon ci kaw Sénégal yëpp, bu ñu mënee waxee noonu, ndax ñëpp a rafetlu taxawaay bi nga xam ne moom la aji dem gi amoon ci doxinu société bi ak ci wàllu politique, muy Alioune Badara Cissé, maître. Damam nag bett ñu bëri, waaye itam ñu bëri am ay témoignages yu rafet yoo xam ne defal nañ ko ko ci doxalin bi. Est-ce que yow personnellement xamoon nga ko, ak lan nga gën a retenir ci moom?
Jërëjëf, am na solo. Xamoon naa ko, daje wuñ daje yu bari nag, waaye daje nañu joxante loxo, joxlante kàddu. Waaw, daje nañ ci barab bu sell, daje fa joxlante kàddu, mu jox may kàddu, mu jox koy kàddu. Xamoon nañ ko ci njub, xamoon nañ ko ci doylu, xamoon nañ ko ci jom, waaye xamoon nañ ko ci am lu mu gëm.
Muy principe yi.
Principe yi mu gëm, moom da ko gëmoon. Soo ko ci dàq tey da nga koy dàq. Loolu nag damay wax saa su nekk ne li ko koy lii may nit ñi loolu léeg-léeg mooy nit ku jóge ci daara. Daara defal la formation léeg-léeg. Boo ñëwee am na yu baree bari yu nekk ci yow. Kon moom amoon na qualité yu baax, wax dëgg Yàlla, te itam réew mi ak penc mi nangul nañ ko ko. Looloo ko mayoon mu nekk médiateur. Médiateur de la République. Lan mooy médiateur? Mooy ko xam ne kii bu ñaar amee ñol-ñol ak song, yow ci sag dal, ci sag maandu, ci sag mën a atte, da nga leen mën a taaj ñoom ñaar, wax ak ñoom ñaar ñëpp ba ñu gisante, joxante loxo te dem. Loolu nag yëpp ñëpp mënuñu ko. Kooku la ñu ñàkk ci fan yi. Yàlla na suuf sa mu tëdd nekk noflaay ci moom.
Amiin.
Yàlla na àpp sore, Yàlla may xol bokk muñ. Waaye ñi mu bàyyi ginnaaw nag muy politiciens yi, nga xam ne toll nañ ci dimension bi mu toll, nañ ko def ab leçon nag te jàng ko.
Donc daf ko référence.
Waaw, nañ ko def leçon te jàng ko. Ndax ku ci ne ci ñoom da nga ma bis bi dana la dikkal. Bu la dikkalee, ndax liñ lay seedeel mooy liñ koy seedeel moom. Alxuraan nee na li mithli haadha fal yaamalil aamiluun. Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, nga baal ma rek ma rebondir ci taxawaay bi médiateur de la République bi nga wax dafa am solo. Mission la amoon ci wàllu àddina, mais ci l'islam liggéeyu médiateur, maanaam nee nga ñu am ay ñool-ñool ñu fexe bañ boole leen ba ñu àndaat. L'islam ban jàngat la ci def?
Jàngat lislaam, ñaar ñu dëngoo, ñaar ñu réeroo, nga fexe ba ñu juboo gisante. Sunu borom, sunu yonent bi nee na même bu fekkee da ngaa fen pour def ko dagan na. Kon xam nga wàccuwaay bi rëy na.
Wallaay.
Dafa wax ne laysal kazzaabu man yuslihu bayna naasi, maanaam fekk na diw ak diw, A ak B, du ñu laalante, mu fexe ba ñoom ñaar ñu juboo gisante. Loolu li ci lislaam fay jaral na ko mu ne même boo ca fenee baal naa la.
Ndeysaan.
Même boo ca fenee baal naa la. Kon defarub diggante axakay lu baax a baax la, te itam Alxuraan santaan na ko, hadiis Yonent bi santaan na ko. Kon médiateur lu am njariñ la ci lislaam, lu lislaam bëgg la, defaru diggante. Te it soo jàngee Alxuraan ci xisab Muusa wala ci xisab Yaasin, wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, li muy tekki mooy ay nit suñu amee ñol-ñol te kenn jógul defaral leen, dañu gën di soree rek. Diggante bu amee ñol-ñol te kenn jógul defare, dañu gën di soree rek. Kon moom tam rôle am boobu amoon na ci solo lool. Lislaam it bëgg na ko lool. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Ñu jàll ci ñetteelu poñ bi. Boobu nag ci mbiru société bi la ñuy wax. Lu waral ma indi poñ bi nag mooy jàngat bi nga xam ne war nañ ko ci def ak taxawaay bi nga xam ne même waajur yi war nañ ko taxawee. Muy mbirum Dieynaba Balde. Dieynaba Balde ak ci liñ ko cité, am na benn affaire bu ñu ko njëkkoon cité. Ñaareelu affaire boo xam ne cité nañ ko, mu mel ni dañu gis benn njegamaar boo xam ne dafa wéet réer ci benn tourbillon boo xam ne kenn assisté wu ko ci. Taxawaayu société bi ci moom affaire am boobu ak taxawaayu wéjur lan la war a doon ci doom ba mu war ko waral, ba mu war ko jaral mu moytu lii yëpp ci xale yi?
Xam nga sunum penc daanañ seetaan gaa, mais léegi bi téléphone ñëwee, kenn ku nekk am sa bos.
Te li ëpp ci nit ñi duñ ci dugg ci affaire professionnalisme. Da ngay for rek di sànni. Loolu suñu dul assister di la taxawoo ko def loolu, gone mën na caa sox te du génn. Te it am penc la moo xam ne bi nga toogee nii di tàmbalee bind, yëgal ne génn nga sa néeg, yaa ngi ci penc mi ñëpp bokk. Moo tax damay wax ne Facebook tudd loolu, bokk fees la tudd. Boo ci bokkee rek yaa ngi ñëpp a ko bokk. Léegi nag gone gi toll foofu nag mën naa suux ci yoo xam ne mën na koo ñàkk gënal, mën naa ñàkk gënal ay bokkam. Lu koy waral mooy sunu téléphone yi nga xam ne léegi kenn ku ci nekk yaa nga sa bos di photo yi sànni rek, di photo ko def. Léegi mën ngaa dugg ci giraawaal yoo xam ne da nga ci dugg bi ci biir door a xam ne yaa ngi dugg ci giraawaal yi. Loolu nag ci tarbiya, ci éducation la war a dellu. Fexe ba ndaw ñi ku ci nekk boo ne ana sa doom, mu ne la mi ngi nii, nekk ci ginnaaw yaay yi, nekk ci kanam mooy jur yi, nekk ci kanam yëpp, ñu fab seen bët teg ci ñoom. Waaye bu ñu leen teel a boyal wala ñu teel a bàyyi rek, yu mel nii mën naa jur ci penc mi yoo xam ne du gën. Yàlla na fi yem.
Amiin.
Yàlla na borom bi tabaaraka taala defal nu barke ba sunu penc mi gën fee jag.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amiin. Ñu jàll ci poñ bu mujj bi, muy la nga ñuy dénk.
Waaw, jërëjëf. Sama dénkaanu tey mooy fexeel ba bul am lekk bàyyi say bokk. Fexeel ba bul xam jëfe bàyyi say bokk. Am am ak xam-xam lépp dee ko bokk ak say bokk. Soo xamee bàyyi say bokk, da nga dugg foo xam ne doo mën a génn. Boo lekkee bàyyi say bokk, say bokkit da nga lekk loo xam ne rees du ko yomb. Te sunu borom wax ci alxuraan ni inna balawnahum kama balawnahum ashaabal janna. Dafa am ñu amoon bëgg lekk bàyyi seen i bokk. Bañ bëgg lekk bàyyi seen bokk, suñu borom yàq lañ am. Yàlla bu mu la dal, yàlla bu mu la dal.
Amiin yaa rabbi.
Loolu mooy sunu dénkante. Kon bul am lekk bàyyi say bokk, bul xam jëfe bàyyi say bokk. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Jërëjëf oustaz, ñu jaajëfal bu baax ci tontu yi, rafetlu bu baax itam contenu bi.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, dina ñaanal jàmm.
Kon nag ñu yeewi sunu gan, gunge ko jël saat ci jotaay bi incha allah. Bu leen zappé, bu leen toxal seenu seetaan.
عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالواني، مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان.
Jërë ngeen jëf ci seetaan mi Sénégal 7. Jërëjëf si Abdoul Khadir ci laaj yu am solo yi. Jërë ngeen jëf ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci bitim réew te ànd ak ñun jotaay bi. Moo xam fu ngeen mën a nekk ci àdduna si, seen wàll moo ci des léegi. Tabarakallahu, bu fekkee mokkal ngeen numéro téléphone bi, bu yeboo ngeen daal di ciy ñëw. Su fekkee mokkal leen ko, naa leen ko fàttali léegi ci kanam incha allah. Ñu ànd ci jotaay bi. 18 heures moo jot ba teg 43 minutes. Kon dese nañu ay minutes, 15 minutes yoo xam ne mi ngi ci sunu kanam, wala boog 10 minutes yoo xam ne ñi ne ci biir réew mi mën nañ cee jokkoo ak ñun ci jotaay bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew itam jokkoo ak ñun ci jotaay bi ci kanam tuuti dinaa leen fàttali numéro téléphone yi su fekkee fàtte ngeen ko. Suñu ko fàttewul nag mën ngeen dugg fekk ñu ci biir tabarakallahu. Suñu tomb tey mi ngi jëmoon ci tomb bi jiitu woon te doon wax ci rôlu jàkka, te doon waxtaan ci rôlu jàkka. Jot nañoo wax lan mooy jàkka, wax nañu ci am solo gi, wax nañu ne alayhi salaatu salaam soññ na ci tabax jàkka, wax nañ ci ni ñuy tànn ilimaan, bàyyi ko mu tànn ay naayibam ba noppi tànn ay noddukatam. Wax nañ ci suuratu Tawba ay 18, borom bi nee na ku dundal jàkk da koy gëm, day gëm àllaaxira. Ku dundal jàkk day julli si, ku dundal jàkk day domp ca lam am di def ci jàkk ja, ku dundal jàkk du ragal ku dul yàlla. Ndax ku am koo ragal ci jàkka mën naa am dundal jàkk. Te suñu mag, suñu tonton, suñu doyen Xaaji Moustapha Guèye, yàlla na ko yàlla yokk wér, day wax ne léeg-léeg nga ñëw ci jàkk fekk fa pànk moo xam ne loo fa waay bëgg def rek pànk maay bañ.
Lu fay bëgg def rek pànk maay bañ. Kon nag ci sóor taw ba ñëwoon nañ ci. Am na ku ne ci yoon wi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sama sang bu tedd bi.
Waaw, sëñ Malick.
Maa ngi lay ziar bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka waa Lat Menge?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Fu dugub jeeg mboq meeg ñebbe ji toll?
Waa mboq mi moom, wax dëgg Yàlla, jënd naa ci Kaolack fan yële rek.
Aha.
Waaw, moom commencé nañ koo dam moom, mais fii moom am suma xarit yoo xam ne moom nee nañ moom seen mboq yaa ngi boot.
Waaw, mi ngi boot cey.
Waaw moom.
Ñebbe ñëwagul ci marché bi. Mel na ni suñ mbokk moom Hadj Malick Sall ca Lat Menge ci Saalum,